Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Day ñëw ko.
Taxaw na de, bu ne var ak a gaaw soogu la lay def.
Jëndal soxna si. Ana Babacar nekk mu ñëw.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi nag, tey déplacé wu nan Dakar, ñëw fii Touba Mbusoobe, jël si saa Touba ci màggal gi nga xamante bi ni moom la Serigne Touba woote na ñëw leen sant la ma Yàlla. Tey nag ñu ñëw ko fekk ko fii ci këram gu bees gi nga xamante bi ni moom la sanc, war a waxtaan ak moom ci li nga xamante bi ni mooy màggal gi, war a waxtaan ak moom ci gan yi nga xamante bi ni dañ koy dalal sag màggal, ñu ñëw dalal si ko. Ñu ñëw nag fekk fi Jamaïcain, macha Allah, moom tamit muy kóllëreem di mbokkam, ñu bokk dëkkandoo Parcelle. Yaakaar naa ne kon famille lamb bu boolul moom warul xaajale. Sëñ bi, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga du mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw Modou Anta, ñu ngi ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci barki Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi di màggal si, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, Yàlla sàmm leen, taxawu leen ba kenn du ci am benn jafe-jafe ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal barki Cheikhul Khadim. Di wax ne kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop ci teewaay bi ak itam màggal gi ni nga xam ne moom lay doxee. Sentir nañ ci suñu bopp bu baax a baax ak yokkute bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla sentir nañ suñu bopp bu baax a baax ci liggéey bi, sentir nañ suñu bopp itam bu baax a baax ci mbiri sëriñ bi. Dañuy ñaan Yàlla rek sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, Yàlla suñu borom bi gën ko fee yàggal barke Cheikhul Khadim. Di nuyu sama gaay yi nga àndal yëpp. Jàmm moom comme ni ñu wax rek, maa ngi moom. Yaakaar naa temps bi ma def ak moom defuma ko kenn ci gaay yi, parce que dañoo yàgg. Heure bu ne nag, heure bu ne lañ daan taxaw man ak moom ak ndeysaan ndéem si Yàlla si xarañ Medina. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana bi jaay Seydina Muhammad, barke Serigne Touba. Ñu ngi ziar bu baax.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne dañuy taxaw ci màggal gi daaw ak ren, ban changement nga am ci màggal gi? Parce que damay dégg ñenn ñi di ko faral di wax ne yoonu murid wala yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànki kanam la am. Lan nga nu mën a wax ci loolu?
Waaw Modou Anta, loolu moom yaakaar naa ñi nga xam ne Yàlla mayu leen ay bët ñuy xool sax, ñu yëg nañ ko seen xol, xam ne mbiri sëriñ bi moom tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Ndax xam nga doon taalibi Sëriñ Tuubaa, tey nga nekkoon ci position bu xaw a doy waar, tey bu la Yàlla suturaalee tey ba nga mënal sa bopp te mënuloo ko woon sa bopp, gannaaw Yàlla ak yonent bi, nga jël sa lépp jox ko Sëriñ Tuubaa te lépp loo ko dagaan mu yombalal la ko, loolu ak cant la. Wax dëgg Yàlla ñun amuñ lu dul sëriñ bi Modou Anta. Sëriñ Tuubaa rek lañ am, Sëriñ Tuubaa rek lañ doyloo, Sëriñ Tuubaa rek lañ wóolu. Ndax gannaaw Yàlla ak yonent bi tey lu ñu xam ci Yàlla suñu borom bi wala ñu xam ko ci yonent Yàlla Muhammad, ci Sëriñ Tuubaa la ko Yàlla jaarale. Ndax moom moo ñu xamal kan mooy Yàlla, xamal ñu kan mooy yonent bi.
Kon ñun Sëñ Tuubaa rek lañ mën a doyloo. Suñuy waajur itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax ñun ñoom itam buñ toppee Sëñ Tuubaa ñoom la, ndax tey dañoo ñëw ñu teg ñu ci yoon bu baax, wan ñu yoon wi, ñu ñëw doon ay murit. Kon ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax. Mbir mi yëpp rek comme li may wax rek, tarixa yëpp nañ bàyyi xel xam ne murit, tijaan, xaadir, laayeen ak bu mu mën a doon ci àdduna, ci genn kër rek lañ soqi ko, te ci genn kër rek la ñuy dellu. Moo doon da ngay bokk ak nit ndey ak baay, kii doon menuisier bois, kii doon menuisier aluminium, kii doon maçon, te pourtant ñoom ñëpp dañuy dem xëy liggéeyi, bu ñu wàccee ci kër gi la ñuy xëy siwaat. Waaye am na ci koo xam ne moom la Yàlla di jiital teg ko ca kaw ëttub suñu borom bi, ki nga xam ne moom la ci Yàlla sàkk ne moo gën ñëpp mooy yonentu Yàlla Muhammad. Waaye Sëñ Tuubaa mën ñëpp, loolu la Yàlla def. Yonentu Yàlla Muhammad moom la Yàlla sàkk ne mooy gën gi mbindeef, moo gën ku Yàlla bind ci àdduna. Waaye képp koo xamante ni Yàlla sàkk na la rek, Sëñ Tuubaa moo la mën, ndax jom ji ak ngor gi ak fi nga xam ne nattu yi nga xam ne moom la ko Yàlla teg mu dem fa. Waaye xoolal tey boo dee demee ci wàllu xam-xam, dem ci wàllu wilaaya, nga dem ci ku mel ne moom El Hadj Malick, xoolal lim defar. Nga xam moo tax nga war a xam ne suñ réew mi jàmm rek moo fi am, jàmm rek moo fi am. Kenn mënut a wax ba ñëpp dooni murit, kenn mënut a wax ba ñëpp dooni tijaan, déedéet. Ndax mu daan loo bari la bari le, boo doon tabax sa kër tey, benn doomu aadama mënut a def lépp. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg wala déet. Ndax maçon bi nga xamante ni ki nga xam ne moo war a rëdd plan bi, ak ki war a móol móol yi, ak maçon bi koy tabax, te boo paree ak peinture kat bi, ak ferrailleur bi, menuisier bi, carreleur yi, xam nga kenn bokk seeg sa morom. Te pourtant ñoom ñëpp ci kër gi la ñuy xëy si. Noonu la mbir mi demee rek. Moo tax nañuy soppante te wóolante te bëggante te xam ne ñun ñoo bokk luñ bëgg, mooy ñoo bokk doon ay jullit, yaakaar Yàlla, wóolu Seydina Muhammad, doyloo Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yaakaar yi jaam ñu doyloo maam Alaaji Malik ak kilifa diine yi nga xam ne ñoom la Yàlla wàcc ci réew mi. Kon Yàlla na Yàlla yàggal ci réew mi jàmm. Ndax liy firnde gi mooy ku ne xam ne ne Abdou Aziz Aly Ndiaye taalibe Cheikh la, alalam ju bëri la jël ñëw indi ko ci màggalu Serigne Touba gi.
Kenn mënu ko ci.
Te gàmm gaa ngi ñëw. Te pourtant am na fu mu xajoon ci moom. Waaye xoolul loolu. Ak ñeneen ñu mel ne ñoom ñoo xamante ni tey bëgguñu sax ay nit di leen tudd.
Ku ci mel ni Ibrahima Diop rek 60 nag la andi.
Xoolal Ibrahima Diop li nga xam ne Li nga xam ne moom la yóbbul sëñ Mourtala moom sëñ Modou Bousso Dieng.
33 xar.
Yóbbul ko nit ku baax. Ndax ñun suñu daayira bi nga xam ne mooy ma fàttiwul jinaan nekk fii ci projet bi. Màggalu Kazu Rajab bu jot ak màggalu sëñ Modou Bousso Dieng gi ñoo doon dem foofu noonu di toggal, ñooy gérer waañ wi, ñooy nekk fépp, di nuyu au passage ñoon màggat ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu ca kër ga ak suñu jëwrin bi ñoon Demba Dieng ak Samba Sey gaay yi. Sëñ Mourtala moomu doon nit ku oyof, ku baax, ku bëgg doomu aadama, ku Yàlla may nag, ku maanaam ku mën a accueillir doomu aadama. Kon Ibrahima Diop ñu ngi koy ñaanal Yàlla digganteem ak sëriñam boobu di wasilaam, di buntam ci Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yàlla na ko Yàlla kàttanal lépp lu mën ren, bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp, bu déwénee Yàlla na indi ay téeméeri téeméeri nag barki Cheikhul Khadim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ci barki Cheikhul Khadim.
Macha Allah, am na solo. Fi ñuy jeexale mooy màggal gi ak gan yi ak xatuwaayu dëkk bi, nan nga koy dundee?
Waaw, man nag damaa jàpp ne dëkk bi xatul, ndax fi mu toll nii tey fa ngeen jógee sori na, te fexe ngeen ba yegg si fii. La leen ko may mooy xol Waaw kay, jeex na.
ak pas-pas.
Moo xol bi bu yaatoo rek. Gis nga fii fu waay mën a ne ci àdduna, xol mooy yaatu, mooy xat. Nit dana nekk këram mel ni moom kese ba pare xat fa. Nit nekk këram ak mbooloo yaatu fa lool. Màggal gi tey bu ñu naan xat na, xat na, xat na, yëpp ci xol yi la rek. Ndax ñi ñëw dañoo am xolub ñëw teewal sëriñ bi. Te boo xasee tijji sa xol bi rek, lépp da lay yomb, lépp day yomb, day oyof ci yow. Tey ni ngeen fi ngeen jaar ba yegg si fii, xam nga ne ku ne xam na ne metti na, waaye xol moo leen ko may am yëg-yëgu ne tey jii danañ dem ba fekk ji Sa Touba fam ne. Te amaana defaluma leen lu war a mën a tax ngeen déplacé, waaye yëg-yëg gi ak xol bi ak itam bëgg gi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole muy ñu bëgg sëriñ bi. Tey jamaïcain ngi nii, taalibe Mawlaana la. Tey boo mënoo ko xàmmee sax ak murit ak tijaan ak xaadir. Tey murit yi ak tijaan dañuy tuddantey doom, dañuy dem leen, dañuy def lépp. Jamaïcain bi li ma séq ak moom ak maam li ma dund ak moom ci àdduna bëri na sax ay murit yu ma àndal guddeeg bëccëg suba ngoon te sequma ko ak ñoom. Lamine Seck mais noonu moom li ma koy jàppee mooy comme à chaque fois rek day am yéene ci man. Lamine dañoo toog mu jékki-jékki ne ma barke sëriñ bi dama bëgg man daal ne ma barke yonentu Yàlla Muhammad dama lay yéene, dama bëgg nga yor lu bari ndax da ngaa tabe.
Xam nga loolu ku la koy wax ku ne wax dëgg Yàlla ah leneen la. Babacar mais comme moom it li may wax sànq, Babacar ba ma koy xam di waxtaan ak moom. Waaw, ba ma koy xam di waxtaan ak moom, moom loolu rek moo ci xaw a metti, ndax Lamine heure bu Babacar ñëwee sama kër rek mu jël jaan ji sonal ko ci quoi. Moom Babacar newoon na ma Jamaïcain lay plainte, waaye bàyyil plainte Jamaïcain te nga plainte Lamine.
Mais ab seexam la, du ko plainte, moom jam la koy wiir.
Moom problème yëpp, mais sama ndaamali laa gisut noonu. Xaadim Anta Seck.
Yéex a ñëw mais ñëw na de.
Ah, moom gisaguma ko de.
Dina ñëw, dina ñëw.
Wax dëgg Yàlla daal, muy ay nit yu baax. Man daal li ma leen di ñaanal Yàlla balaa heure bi déwén, Yàlla na leen Yàlla yokkal ay teraanga yu dul jeex. Barke Alxuraan, jàmm mi itam bis yi nga xam ne moom la dëgmal, Yàlla na ko ci Yàlla defal tawféex. Lim ciy séntu yëpp Yàlla defal ko ci. Ndax nit ku baax la, ku mën a sonn ci doomu aadama la moom it. Di la ñaanal jàmm yow itam, wax dëgg Yàlla. Yow kenn du yow. Ndax yaakaar naa sa soxna moo fi jiitu. Bi mu fi ñëwee ak léegi daanaka bàyyut kenn def dara, lépp heure bu xëyee mi ngi ci liggéey bi. Waaw, nekk ci liggéey bi def lépp, doon nit ku baax koo xam ne gaaw a miin aw nit nag. Daanaka mën na xëy ba heure bi sax du ma ko gis. Ca kër ga lay nekk, nekk ci liggéey beeg yëpp. Kon tey kooku yow itam ñu ngi lay ñaanal, te loolu yëpp bu amee sa jëmmu la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal la, may leen njaboot gu barkeel, barki Seexul Xaddim. Ba lépp loo ci bëgg sa àdduna rek Yàlla defal la ko.
Am na solo. Fi may jeexale yow tamit, ku nekk xam na ne màggal gi bu paasee ñi ngi jëm le grand face to face fële ca Gambie. Diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine, diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Modou Lo nag fan yi moom sa mbër mi mi ngi ci ay wàccaay yu ama am solo. Te waa Pikine tamit ñi ngi xaar.
Waaw, boobu maa nga fa parce que wax dëgg Yàlla, waaw, maa Gambie parce que Le 16 la, mënumaa ñàkk bañ a dem Gambie ndax jam mii day kenn.
dem le 16. Am na lu mu fa war a def.
Waaw, day kenn ci man te jam fi mu toll nii man est-ce que xam nga musuma dem Gambie? Bis bi set ñu ma fay woo, li ma fa am ci ay nit yu may soxla Gambie mënu ma la wax nu mu toll.
Kon daal nan la xaar Gambie?
Mosuma faa teg sama tànk, mais waa Gambie nañ ma xaar te xam ne Sa Touba dina ñëw Gambie bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi.
Le 16 da ngay andi saf-safal wala da
lépp lay yóbbaale, lépp. Lépp lay yóbbaale bu soobee Yàlla.
Nan la xaar daal?
Nañ ma xaar daal Gambie daal, nañ ma xaar te xam ne Sa Touba ngi ñëw, incha allahu rabbi.
Ok, ma bàyyi la nga sant gan yi ak gërëm.
Waaw, di sant sama gaay yëpp rek, ku mel ne Maas mi ak Adame ak ñoon bébé ñi ci biir ñoom ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Galaay chauffeur bu mën a dawal.
Non non, Galaay kenn du moom sa waay. Mu doon ànd, est-ce que xam nga ne man damay ànd ak Galaay ba mu yàgg, ni muy concentré wu ci direction bi, man ma tiite ciy nelaw, yaakaar ne Galaay day nelaw. Ma di ko yërndu léeg-léeg ma niit ko mu may ree parce que damay jékki-jékki gis affaire yi ne teg. Moom daal fi may xamee ne Galaay moom instant yi nekk na mooy bu changé CD bi. Waaye moom am na benn paa bu xew, paa bi lay déglu. Waaw, am na benn paa bu xew daal, paa bu xaw ma nu mu koy waxee, ñu naan ko yaa kii, mu naan man mii. Kooku daal xam naa ne neex na Galaay lool. Baye Kéba foofu daal bu ma toogee ba mu yàgg rek sentir CD bi changé rek, ma xam ne moom saa yi concentré wu na. Mais sant naa ñëpp, di ziar suñu sëriñ bu baax bee, sëñ Basiru Jenn, sëtu Cheikh Issa Jenn bee toog, xam ne bis bu Yàlla sàkk mi ngi fii sama kër, te boo ko gisee sax doo ko foogee. Te ci waa Njenne yi la bokk, muy suñu kilifa, du suñu lépp. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, lépp lu mu bëgg ci àddunaam Yàlla na ko Yàlla defal. Muy nit ku baax ku mu yéene nag, li moo nekk ma nga ca, day bàyyi léppam di ñëw sama kër gi guddeeg bëccëg suba ngoon. Di ziar maam Babou mee toog uxli, ñu gën koo xam ci góor a ànd ak Galas Dieng Sa Thiès mu le, ñu ngi koy ziar sama jarbaat bi Aziz. Gaa yëpp rek, kër gi moom bàyyiwuma kenn, wax dëgg Yàlla sant naa ñëpp, barke alxuraanu karim, ndax fu ne nit jóge na fa ñëw fi. Wallaahi la azim, depuis boobu ba léegi tout le temps nit ñaa ngi ñëw di jaabante dem ak ñëw. Comme ni ngeen ko waxee rek, kenn amul temps te kenn ku ne bëgg nga dem, bëggoo sa benn nit mere la. Man xam naa ci dara parce que lii ñëw ci man mënuma la wax nu mu toll. Yaa ngi dégg, te kenn ku nekk day ñëw ne la am naa yéene kat dem gis diw, am naa yéene dem gis diw. Xam nga yooyu yëpp tey bu la ko nit dee wax, da ngay xam ne kii ni mu amee yéene yegg si ci yow, noonu la amee yéene yegg ci keneen, ndax bëggul kenn ku ko mere. Mais man du ma ci mere kenn parce que xam naa situation yi ni mu demee. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla na ci Yàlla saxal jàmm, barki Seydina Mohamed. Di ko ñaanal jullit yëpp nag, di waxaat bu baax a baax Baay Faal yi dëkk bi ni nga xam ne ñoom lañ nooñ koy liggéeyee. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy teg ci yoon bu baax a baax, waaye rax yi ñi nga xam ne dañuy rax nañ ci gën a veillé waat bu baax a baax, parce que des fois am ñoo xamante dañuy kar nit ñi ci oto yi ak gan ñi, am ñu nangu ci ñoom di mbuboo ay Baay Faal lañ te doonuñu ko. Li sëñ bi doon wax naan gàddu saw yet sa xal sa karaw di laajte addiyee Ibra Fall te moomoo ko, da cee bëri. Am na ñoo xam ne gàddu nañ seen i yet sëqal seen i karaw te ñuy Baay Faal. Baay Faal yi ak Baay bopp yi nag bokkuñ, waaye ñi nga xam ne dëgg dëgg Baay Faal lañ. Ndax ku ne Modou Anta, est-ce que xam nga ne xalif général bi fii la dëkk, Baay Faal yi?
Këram moom ngeen romb noonu, sëñ Modou Mbenda. Bi muy toog xalifa fii la ko fekk. Te kon tey ñun dañoo nekk ci gox boo xam ne muy milieu bi di sant Serigne Saliou yi. Fii sëñ Saliou ko sancal boppam. Waaw, fii sëñ Saliou ma sump gi ngay gis ni ku tedd ki dafa daan toog, muy Serigne Touba. Tey sëñ Saliou moo sancal fii boppam, indi fi sëñ Aliou Mbàkkeem sëñ Fallou, indi fi sëñ Xabaan Mbàkkeem sëñ Fallou, indi fi sëtu doomi sëtu sëñ Mbàkke Bousso, muy sëñ Thierno Bousso. Ñu wër ñu waa kër Cheikh Issa Diène yeeg ñëpp wër, maanaam boo dee xool ci côté yëpp, wàll gépp sëñ Saliou daggal na leen fi ñu nekk fi. Ba pare mu tuddee fii Mbusoo bi ñu nekk fii nii. Tey jàmm rek nekk fi nag, nekk fekk ay borom xam-xam yu yaatu ñuy teg ci yoon. Mbusoo bi gii mun naa ne indi woon nañ fi gendarmerie, dañ ko fay mujj jëlewaat parce que xam nañ ne amul danger, lépp jàmm la.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm, barke Cheikhul Khadim. Di leen santaat bu baax a baax a baax a baax. Yàlla nit ñëpp ñëw ci jàmm, dem ci jàmm, barke Serigne Touba.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, mi ngi noonu, Sa Touba lan dalaloon tey, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ñëw fii ci Mbusoobe fekk ko fi, di leen jox di daje rek ci kanam tuuti, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax yor naa xaalis fekk ba fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.